Ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax, ñu ngi si jàmm baax.
Mais Liss, tay na nga xaw a raar ci loo nekk ak foo nekkoon.
Waaw, damaa génnoon mais démb laa ñëw quoi.
Ah, démb nga ñëw.
Waaw.
Ñu gis depuis sa combat ak Lac Rose ba léegi daa mel na nga xaw a laqatu, lan la?
Waaw, dama laax ne si liggéey bi rek. Waaw, lépp la si liggéey bi, bu ñu raaree rek liggéey bi ñu téye quoi. Waaw.
À part loolu, entraînement yi yaa ngi ci wala?
Waaw, ñoo ngi ci koom bu baax a baax a baax. Waaw, mosuñu ko teggi rek.
Yaa ngi préparé sa diggante ak borom Ndakaaru muy Ada Fass.
Waaw, maa ngi koy waajal baax. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam quoi.
Foo toll ci wàccaay boobu?
Waaw, ñoo ngi waajal baax a baax, bu doon tey sax pare nañ. Waaw.
Tey mu jógee ci défaite, nga jógee ci victoire, yaa ngi moom mu nekk combat bu nga xam ne Sénégal ñoo ko yaakam di ko xaar. Liss, naka la war a ñëwaatee?
Nu ma war a ñëwaatee mooy kon nuñ doon ñëwee rek. Waaw, gën a yokk rek.
Na nga daan ñëwaat.
Waaw, gën a yokk rek, waaw. Waaw, daal nañ si yaakaar baax dañ am ndam quoi, incha allah.
Bëri na fii diggante ak Lac de Guiers numéro 2 per combat bi, combat boobu boo ko seetaan loo jàpp ne Ada moom la manqué ci combat boobu?
Non, loolu moom combat moom mooy loolu noonu. Waaw, lamb la woon, ñoom ñaar bëri nañ ko. Waaw, la da am na ndam, di ko féliciter quoi, di ko encourager. Waaw, di ko ñaanal tamit, xam la gudd maa di ko ñaanal dara fekkee quoi ba jour bi, waaw.
Mais ñu gis yaa ak moom daa xaw a tàng trop, lan la?
Mais lamb la rek, lamb moom moo demee noonu quoi, lamb ak coow ñoo ànd. Waaw, mais man lu la moom maa ngi entraîné, maa ngi waajal quoi. Te le 19 incha allah naa ko confirmé.
Lan la ñuy xaar ci le 19 sa diggante ak Ada Fass?
Li ñu xaar mooy jàpp daan rek.
Jàpp daan.
Waaw, jàpp daan.
Ah, dina yomb.
Waaw, dóor mu daanu baa jàpp daan.
Door mu daanu.
Baa jàpp daan, bëre dóor lañ wax.
Fi nga jaar ak grand frère Lac Rose.
Bëre dóor lañ wax, da ngay dóor mu daanu baa nga jàpp daan. Bëre.
Mais ndax Liss Ndiago mën na door Ada Fass mu daanu?
Mënu ma ko de. Mënu ma ko. Ah, loolu kay du laaj. Ah, wax mën naa ko dóor mu daanu. Ah, wax ñu bëre dóor. Moom dana taxaw rek.
Mu taxaw rek.
Waaw, dana taxaw rek.
Gis nañ nag maaraay ñuy génn di wax lu ne sa diggante ak Ada Fass. Yaa ngi koy dégg wala?
Non, loolu moom déggu ma ko quoi, fa dëgg Yàlla. Waaw.
Kon daal Liss mi ngi ci préparation, nekk ci ruxam.
Maa ngi entraîné, yaa ngi dégg, te lu ma gëm la dama koy jëli quoi, Yàlla rek laa fi xaar. Voilà, Yàlla rek laa fi xaar quoi.
Entraînement yi métti wala lamb ji nga jëm moo ko laaj, ñu gis Liss daa mel daa xaw a yokku maas, lan la?
Mais lamb la rek, parce que man du moom rek laay waajal quoi, waajal ma Ada Fass kese. Voilà, lamb mooy sama métier, te lamb moom ku ko wax entraîné ngay njëkk a wax. Waaw, kon c'est yoon la ñu yokk quoi.
Daa mel ni sa diggante moom jaral na ko ba tax mu génn Sénégal dem France di préparé ji.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba jour bi. Waaw, mu ñëw dina ma fekk fii.
Ar bi génn sa diggante yee ñaar.
Waaw, dina ma man la fi fekk man.
Yàlla fi fekk.
Waaw.
Yow Liss Ndiago,
Waaw.
bu la fekkee après luy xew?
Waaw, moo fekkee maanaam lu la xaw si ay morom rek. Waaw, fa ay morom jaaroon dafa lay jaar. Waaw.
À part loolu, ana Laurent Ndiago?
Laurent mu ngi fi, mu ngi entraîné di waajal bu baax a baax. Waaw.
Sortem passé noo ko jàngatee?
Waaw, naaj xale la. Waaw, te gis nga tamit ba mu ñëwee, waaw, wane na beneen xar kanam quoi si làmb. Màgg na si lépp quoi. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla gën a oyofal yoon bi. Waaw.
Instant fa la war a jëm?
Fu mu war a jëm mooy maanaam làmb yi si kanamam rek. Waaw, parce que moom borom tur la quoi. Waaw.
Ñu ngi koy dégg mu ne diggante ma Pam Ndoye combat bu neex la.
Waaw, loolu yëpp ay combat la quoi, mais tey jii pour man maanaam waaw ay waxtaan la quoi après. Waaw, parce que moom xale la quoi. Waaw. Waaw, ndànk-ndànk rek mooy loolu. Xam moom tey yaramam mooy tàng muy wax quoi, mais moom nekkul moom mooy tànnal boppam adversaire. Voilà.
Sa diggante ak Mama Lamine lan la?
Suñu mag la, ñoom ñëpp suñu mag lañ. Waaw, ñoom ñëpp suñu mag lañ, jàmm gën quoi, deret bi mooy daw. Ñun ñëpp benn lañ.
Kontaan naa ci yow.
Ñoo far.
Maa ngi dellu ziar Thierno.
Ci loo nekk.
Ibra Fati, sant Yàlla rek.
Sama xarit bi.
Waaw, loolu am na.
Mais nam naa la de.
Maa la raw lu bari, barke maam Serap Fall.
Mais Mama tay da nga xaw a raar, ci loo nekk.
Waaw, non, dara nekkuma si dara, maa ngi sama roq rek toog, yaa ma gën a xam. Waaw.
Depuis sa combat ak Sokh fi la xewe woon. Nga bëre match nul, diggante bi dem nga voyage ñibbi si waat nga. Booba léegi dégguñu sa combat taxaw, lan la luy problème bi?
Non, dara, parce que tamit xam nga bi may jógee voyage ba léegi maa ngi sama gàlle, demu fenn. Mais dafa amoon ci ay affaires yu ndaw yu ma nekkoon. Moo tax boobu ba léegi waxuma woon dara. Waaw, mais instant bi moom revenir naa man ak sumay rak. Xam nga, ñëw pour préparer combat yi fi am. Ku mel ni Liss Ndiago, ku mel ni Taka Seras, ku mel ni Siteu aussi tamit. Xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam quoi. Yeah.
Su ma juumalee amoon nga combat sa diggante Caatu Yaraax wala?
Sama
Sa combat taxul fi woon yaa
maa Caatu Yaraax, mais par la suite moom dafa def voyage quoi. Waaw, léegi nag loolu moo tax amul quoi. Yeah.
Mais ba léegi lu promoteur yi wax ci Mama Lamine, ñu ngi lay contacter wala?
Non, ñu ngi may contacter di ma proposer adversaire, mais bon, man ama problème adversaire. Man ku ñëw rek ma bëre ak yow. Voilà, ku làmb jaadu ne kii war na maa mën a bëre ak yow rek, man pare naa pour bëre.
Mais ñàkkul ni Mama Lamine am na ko nekk ci xelam.
Non, instant bi tamit bu amee ku nekk sama xel tamit, bu ma la ko waxee xëy na peut-être mooy loolu. Waaw, mais du coup ñu ngi toog di xaar, ay mbër lañ, ñu ngi waajal quoi. Yeah, ñu ngi waajal.
Mais à part loolu naka jàmm gën ak li ko war, tey gis nañ nga indi ki nga xam ne mooy Soundiata Keita.
Waaw, non, jàmm gën ak li ko war lépp jàmm.
Sunjata mi ñu fi andi tey, buñ ko fi andee tey yóbbu ko mu ñibbi, keneen lañ fi andiwaat. Keneen kooku bu jógee keneen ay ñëwaat. Waaw, jàmm gën c'est la jàmm gën. Waaw.
Am ngeen ay combat yu mag nag yu yéeme yéeme. Liss Ndiago digganteem ak Ada Fass, Balla Gaye digganteem ak Siteu.
Waaw. Ah, dara di ci ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ci ndam. Waaw, Liss Ndiago moom xam nga booy bu bien la, booy bu baax la. Te lu mu dugg rek ñun gëm nañ ni da ciy génn quoi. Waaw, parce que am na jom ji, am na fulla bi, xam nga mu ngi koy def ak fayda quoi. Voilà.
Ñu gis temps yi macha Allah muy ànd ak yow ci lu bëree bëri, lan la yaag moom, yaag Liss Ndiago?
Non, loolu moom li après lañ koy soog a gis rek, mais yàgg na quoi. Waaw, li nëbb moo ëpp li feeñ. Waaw, yéen li ngeen gis rek muy voyage bi, li nëbb moo ëpp li feeñ. Waaw, moo taxit nag ñu nit duñ ko defal lu dul ñaanal ko Yàlla sàmm ko, musal ko si cat. Waaw, lépp lu mu dugg rek Yàlla na ko songu te Yàlla na ko daan quoi. Yeah.
Muy ndaw bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais tey soo bëggee mu egg fi ndaanaan egg, lan la war a moytu, fa la war a teg tànkam?
Non, comme Yàlla def na ni mu ngi soog a ñëw bëgg a yegg fi mu war a yegg, moom xam na li mu bëgg, mais war na xam li mu bañ, te yaakaar naa moom xam na ko. Waaw, Liss jàmbaar la, champion la, naka jàmm gën àdduna ñëpp ñaanal, ñëpp jàppale ko. Barke Maam Serap Fall bi ñu ko jàppalee mbër la, parce que dafa gëm boppam. Waaw, dafa gëm boppam. Waaw, ba pare nag xoolal affaire yi jaral na ko lu ne, moo tax day neex a ñaanal.
Mi ngi jëm ci làmb digganteem ak borom Ndakaaru mi Ada Fass.
Waaw, lamb ju rëy la, lamb ju àdduna yëpp di xaar. Kon li ci war mooy xam nga mu nekk ci li mu war a nekk. Waaw, ba Yàlla def bu jour bi ñëwee, non, ndox du bàyyi yoonam.
Am nga yaakaar ci combat boobu?
Non, ku daan mag doo fa bàyyi rek.
Daan mag doo bàyyi rek.
Waaw.
Kan mooy magam?
Yaa jamais 203. Xamoo koy magam.
Boo foreb doom.
Door fa sab loxo. Waaw.
Lac Rose.
Waaw, kon jeex na.
Fa lay jaar ak.
Fam jaar ak magam lay jaar ak rakam rek. Liss kese ñu dem, amul leneen. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Njaago bi sël.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Kan mooy Liss?
Liss. Naas kii borom xolu jamaala, kii poobar la, poobar. Waaw, tuuti aka tuuti nag. Mais boo ko sexee di nga gagné. Naa asib la. Boo ko naanee ne xoolal tey say budit nii.
Moom kenn du ko naan.
Naa dégg naa bëre mu ne dafa tukki. Kii ko lekk suur, ku ko naan mande, ku lekk avance am génn réew.
Ku ko rey génn réew mi.
Ku ko lekk avance am kii kon moo koy rey, kii malaaka bi sax balaa mu koy rey premier suuf lam day génn. Waaw.
Mais nag jël na vol dem pour préparer ji de.
Non, maanaam ku jël avance am génnum réew.
Génnum réew.
Ñun nangul nañ ko ne chef de bande la, mais kii acteur la, yàgg yàgg mooy créé.
Mais combat boobu enjeu bi daa commencé bari te dara xewagul, lan la?
Enjeu bi lan la? Moom ñun ñu koy may contact. Nañ ñëw samp ak tigre.
Ñi mi kenn contact.
Ñu koy may contact nañ samp ak tigre. Ñi topp si ginnaawam laa.
Ñu ñoo koy may contact.
Xaw ma nag te damaa bëgg maanaam ñoom seen waa alaya yooyu nañ ko boot, nañ bañ a siis si moom nag, nangul nañ ko loolu. Leen rek la ñuy ragal si combat bi. Te Liss loolu lay ragal, jàmm ga loolu lay ragal, duñ ko ko nëbb. Te nañ wax ne dëgg, jàmm ga loolu la ñuy ragal, muy maanaam arbitre bañ a sifflé.
Ah, loolu kay mënut a ñàkk.
Non, ñun loolu la ñuy ragal de.
Loolu mënut a ñàkk.
Lépp mën na xew.
Reer julli.
Maanaam bu arbitre bi nee pip. Waaw, loxo dar gémmiñ.
Loxo dar gémmiñ.
Waaw.
Kon pare ngeen kon.
Ak ñu koy may contact yenn bëre si ginnaaw ñu wow ñu tuuri ñooñu, maanaam ñu ko doon may contact ñu leen pousse indi luur yi. Luur yi nañ ko nangul. Waaw, luur yi maanaam Ndakaaru yëpp nañ ko boot nangul ko quoi, ñëw indi ko. Waaw, wax laa wax nañ ko nangu, moom Ndakaaru nangul nañ ko loolu. Mais bëre yi donc écurie yëpp nañ booloo may booy bi doole. Wax laa la wax.
Borom Ndakaaru ngeen di préparer de.
Kooku nee ko lu ko tëmbuloo si ndox bi, ah feeloo ko si ndox bi, teerloo ko si tefes bi. Kii géej la, booy lab doo am foo jàppoon, da ngay nuur rek di dem. Te le 19 moom mu xam ñoo gën a soxla foofu.
Mais combat bi daa bëri tension, bëri enjeu te dara xewagul, lan la?
War na Yàlla tension bi yëpp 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 ñàkk a dugg si géew bi la nii rek. Billaa walaay taala yëpp kooku du ñoomee manu cee sax.
Jugee na ci defet, génn Sénégal, dem na préparé ji pour yokkaat doole.
War na Yàlla pour ñun si ñetti defet la ku pour ñun ku tegle trois defet la ñuy bëree le sang bi. Ñoo gën a ñoo dañ kaa gën a soxla quoi.
Yéen a gën a soxla.
Ki roi de ki créé ko pour ay bëre nii di daanu de. Kii créé wuñ ko pour muy bëre nii ay daanu daan nii, non non. Kii dañ ko créé pour roi des arènes. Ki 2020 fin 2025 da war bëri roi des arènes fii nii. Incha Allah.
La moo tax ngeen ñeme Ada Fass, lan la?
Non, du question rek ñeme, du dara, dañoo xam ne lamb xale la quoi. Te jàmbaar la quoi, te jàmbaar day bëgg jàmbaar. Waaw, ñu dañoo bëgg lamb jàmbaar.
Mais nag Ada du d'accord ngeen dugg biir Ndakaaru am ndam ci kaw Lac Rose bëgg a ñëwaat ci kawam, du ko nangu de.
Billaay walaay taala, ñun Ndakaaru booy bi piliyaanam la fa lal. Mairie bi lañ bëgg a jël. Wóor na Yàlla Arafat pare Gris Bordeaux bu ñëwee dañuy bëre ak moom.
Tigre de Fass.
Wóor na Yàlla man ma sañoon booy carrière am yëpp Fass rek la koy bëreel.
Ah.
Seen diggante Fass lan la kon?
Non, du dara, ñoom ay jàmbaar lañ te ñun dañoo bëgg di bëre jëflante ak ay jàmbaar. Waaw, loolu la.
Kontaan naa ci yow.
Ñoo ànd ak si la.
Non mais ñii ay non, dama ne lii, dama ne ñoom biñ jógee Espagne, liñ témoigné si ñoom, yàlla na sax, yàlla na sax, parce que ay nit bu ñuy ànd il faut mu dëggu. Li ne ci kii moo ne ci kii, yàlla na dëggu. Mais xoolal triant baa nga ne le. Waaw, Laurent mooy triant bi.
Moomin la. Père. Waay père de mooy la père neen daa kontaan rek. Mais ñoo ko gën a kontaan fuuf. Père nee na daa kontaan. Ñoo ko gën a kontaan fuuf. Billaay wallaay.
Mais ma yaakaar ni balaa ngeen kontaan da ngeen xaar ba pare Ndakaaru ba pare.
Waaw, Ndakaaru du Thiès yow. Ndakaaru day fee. Ku daan papa booy du fa bàyyi doom. Bàyyi ma waay. Yaa daan bàyyam. Ñu sol doom ji rek match bi tas. Amul leneen.
Ma
Sant Yàlla bu baax a baax.
Daa mel ne sax yaram bi tàng na de.
Waaw, yaram bi tàng na. Waaw, naan onze billah bisimilah inna wala Yàlla, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, sant suñu sëriñ Mama Samba borom Ngathie Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jógee. Waaw, di sant nag njabootu Mama Samba borom Ngathie Fall bi yëpp.
Dafa mel ni Diamaguène li ñu naan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, tey lii wane na ko ndax gis nañ ngeen ànd ak seen doomu ndey muy Soundiata indi ko ci làmb ji.
Jàmm gën ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, te xolu kiñaan amul jàmm gën. Te Soundiata dañ koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom bi defal ndam bu set wicc. Loolu rek la ñuy ñaan ñun.
Mi ngi bëreeg ndaanaan muy Pape Thiam.
Ndaanaan la, mais Dakar bi du saf safaat. Pape Thiam la muy saf saf na ko pare, saa day forcé rek. Soundiata ko gën a nekk si yoon, saa ñoo ko gën a nekk si yoon pour dem. Incha allahu rabi pare nañ ci lépp.
Mais à part loolu sa combat fu mu toll?
Le 31 bii ñëw nii. Maa ñagas waaw.
Fii ci arène nationale.
Arène nationale waaw.
Dañuy xaar sa retour.
Waaw, lu bees lépp lu bees. Waaw, di ngeen gis lu garaaw nag. Waaw, ndax méthode yi dafa changé, liggéey bi dafa changé, te màgg nañ ci lépp incha allahu rabi.
Ñu gis Diamaguène temps yi ñu am ay combat yu am solo. Ada Fass, Liss Ndiago, Siteu, Balla Gaye 2.
Waaw, loolu yëpp dañ ciy ñaan ndam. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, te loolu la ñuy ñaan, te mbooloo mooy doole, te am nañ ci njort bu rafet.
Am ngeen ne combat yi doy waar nag.
Waaw, ndax làmb su doyul waar rek neexul. Làmb balaa moo gën a mën neex ñu ne kii tey ñu rey ko, ñun foofu la ñuy gën a kontaanee.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf gaynde.